Ndéego bi ñëwaat ci plateau bi.
Maa ngi laa nuyu Mbossé ak Malamin, man la seen xarit Ramatulaay Ñang Mbaalo Mamodi Mama Matar Asta Galo mbaadi man ndikkol ana kam moy laal mbaal kontonna bandiraɓe fulɓe mi salminima di nuyu ñu nga toogal ñëpp, di nuyu suma make-up artiste bu ñaawul bi di ko ndoy, suma caméraman bi Pa Matar Wage. Tey nag kilifa bu mag laa seet si muy Alaaji Passi Mbay, ñu nar a waxtaanee si diggante Sénégal ak Gambie. Ñu dem. Alaaji Passi Mbay laa seet si tey, muy tambour major bu mag. Papa, asalaamaaleykum, ma bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi leen di fay, di leen gërëm, di leen sant, di leen xamal ne seen yoon wi kontaan naa si. Man nag may Alaaji Cheikh Mbay, nekkoon chef tambour major bu Gàmbi. Kon nag soo leen ñëwee fekk suma, kontaan naa si seen yoon wi lool.
Jërëjëf papa. Léegi léegi papa, li ma bëggoon a xam mooy fan la Gambia emoon balaa tubaab bi di ñëw di xaajaale Gambia ak Sénégal.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Li nga ma laaj noonu lu am solo la, ndax Gambie ak Sénégal benn réew rek la woon, amutoon xaajale. Liñ fi amoon mooy Siin, Saalum, Kajoor, Bawol, Jolof, Gànjool, mag ñiy dem di ñëwanti. Bi nga xamee ne tubaab bi ñëw nañ nag si réew mi, français yi ñoom la leen ittale woon mooy jéeri ji, àll bi. Angale yi nag ñoom ndox mi lañ amaloon interest. Biñ xaajee réew mi, di nga gis ne fii nga xam ne fi la ñoo wax kii nag suñu waa jooju nga xam ne moo naka la tuddaati sax, Albadar, Yàlla def ñoom Sénégal ñoo ko moomoon. Waaye di nga gis na Gorée si Gambie lañ ko féetale woon. Bi tubaab yi ñëwee nag te xaajal réew mi, ñu seet nag ba xam ne mënut a nekk Gorée féetoo Gambia, Albadar gi féetoo fële, ñu def nag changes. Loolu si 18 si la, ndax si 17 si la, si lañ di wecc nag mbir mi xaajale ko. Kaarang googu nga gis noonu, ñun demoon nañ ba romba Kaarang, ndax Gambie demoon na ba jege Sokone.
Doguma la sax, waaye dégg naa Gambia demoon na ba Mbuur.
Gambie demoon na ba Mbuur. Soo déggee ñu ne Mbuur soose, looloo ko waroon. Waaw, ndax Gambie demoon na ba Mbuur, waaye bi tubaab yi xaajalee nag, di nga gis ne si lañ indi xaajale bi, ndax boobu tubaab bi angale dañ nekkoon ñoo xam ne ñoom ñu néew xool lañ, géej gi rek lañ amaloon interest. Français yi nag jël yëpp. Moo tax mënulaa jógee Sénégal dugg Casamance te jaaru la biir Gambia.
Papa, Maba Jaxu Ba fan la bokk, Gambia na Sénégal?
Gambia ak Sénégal fan lañ?
Gambia ak Sénégal.
Waa lii nii, vous pouvez me dire ce que c'est? Mi ngi dem. Ndéo from Gambie nee nañ ma bu fi waxaat Ndéego, lu ma ci xam pour man Ndéego la ñuy wax.
Ndéewoo.
Donc demoon nañ ba Gambie. Gambie dafa mel ni Sénégal rek, parce que ñoom TFM lañuy seetaan, même bu ñu nekkulee Gambie, ku ci mel ni Oumy Ndiaye bu Londres, moom TFM rek la ko jàpp, du ko changé.
Sénégal la.
Donc ñun ñëpp benn lañ. Chaque jour dinañ dem foofu jëlal leen ay éléments, wan leen waa Gambie aussi naka la ñuy dundee. Wax naa leen ko sànq.